Xutba bu njëkk mi ngi tàmbali ci sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moonu gindi. Maa ngi sant sunu Boroom mi nga xam ne dafa digle ay ndigal, te ndigal yim digle mu lëkkale ko ak i dëxal, waaye tere it ay tere, tere yim tere it mu lëkkale ko ki tëkku. Mu ne waroom xel yi nag bañ déggee lool, bañ gisee nag Yàlla digle dële tere tëkko, dañoo daal di farlu ñoom gaawantu jëm ci topp la Yàlla digle, waaye teet la mu tere. Tey jullee sëlmal ci ki si nam sa mi nga xam ne mooy ngën ji képp kuy gindee jëm ci Yàlla, di ngën ji képp kuy jubale ak a wane yoon, ak ñooñam ki saxaabaam yi nga xam ne dañoo tànn kërug àllaaxira ga nga day des amul fu mu yem, mu gën leen àdduna ji nga xam ne kër la guy jeex lu gàtt gàtt la, ak képp ku leen topp nag ci seen rafetal googee ba ca bis ba nga xam ne ci la Yàlla lay faye kenn ku nekk jëfam. Doomu aadama ci su doomu aadama nekk ci suma di fay jëfam dem nu jëf ci àdduna. Mu ne gannaaw loolu nag, yéen jaami Yàlla yi, na ngeen ragal Yàlla te moytandi ko seeni noon. Seen noon ne noon ba ca gën a tar ak noonoo gën caa doy waar mooy seeni bakkan, seen bakkan yi nekk ci seen biir, ndax bakkan dafay noon bu ne ci biir doomu aadama, tamit noon bu ñu bëgg lool. Mun waaye mooy noon bi gën a tar ak noono, kon na ngeen ko moytandiku ci ay waram. Da ngeen xam ne àdduna nag lu gàtt gàtt la, luy jeex la, as ndiiram mook daanaka lu amut ayam, te dundug àdduna gi nag lu dara lu may bànneexi war rek. Wa mal xayaatu dunya illa mataaul ghurur. Kon na ngeen wëlbati seen yitte, jëlee ko ci taa rafet rafeti àdduna, jàppe ko ni lu amut, waaye na ngeen jëmale ko nag ci seen borom bi nga xam ne moo leen méngale lépp luy xéewal ci mooy ki leen di méngale xéewal, xéewal gu sax dàkk nag goo xam ne da ko waajalal ñi nga xam ne ñoo la méngoo seeni mbir, muy jullit ñi, te mucc ci mbugal mu sax mi nga xam ne itam ëllëg amul fu mu yam, te mooy mbugal mu sawara. Bu dee xéewal gam ñu dencal mooy aljanna, bu dee mbugal ma mu tëkkoo nag ñi mu tëkkoo mooy sawara. Te mooy ñi nga xam dañoo won gannaaw seen borom, won gannaaw itam ay tànneefam. Loolu mooy xutba bu njëkk bi. Bu ñaare bi mu wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu gindee ci alxuraan ak sunna, waaye nag jàpp kóllëre suñu diggante ak moom, maanaam jàpp kóllëre ci roy, nga jàpp ci kóllëre ci ñoom, ci ñu roy ci lépp loo xam ne yun saa sam daana ko def te sunnaal ko, daana ko def te digle ko mbaa mu sunnaal ko. Wax ne noo ngi seer na kenn du buur ku may Yàlla moom rek, te it moonu tànnal islaam muy diine ju ñu gërëm, waaye itam mu defal nu xéewal ba mu yónnee ci noon yonent boo xam ne ummi yu la amin la, yonent boo xam ne mënut a jàng waaye nag ku wóor la, ndax sunu nee na ma xéewal jël ñi ba ma yónni, ba ma leen xéewalal ba ma yónni, ba tax ma yónni ci ñoom ab yonent boo xam ne day diine alxuraan. Kon di ko yonent saa sunu xéewal la ci noonu. Maa ne xam ne àdduna it daanaka jeex na, daanaka te it luy wëlbati ko lu jeex tàkk la, te daanaka it jeex na. Te it màndarga yi tegtale ak jeexam loolu leer naññ, loo xam ne aajo woowul indi ay lay wala ay tegtal, lu ñëpp teg bët la. Mooy ki gàtt xel nag mooy ki nga xam ne dafa jàppe àdduna kër, bakkanam moom ko ba mu soxla woo li ne ci àdduna, moo xam lu xeebu la, moo xam lu màgg la. Waaye ki am xel nag mooy ki ko dëddu woon ko gannaaw, teg ko ci bitib loxoom, nga xam ne mooy ki nga xam ne saa bu yandoo defe na du fanaan, saa bu fanaanee defe na du yandowaat. Teyit muy sax nag ci sunna, mooy taqook sunna sax ca dàkk Ci lépp lu muy jëf, moo xam jëfi aadaam, moo xam rawatina jëfi diinam, lépp mu di ko dëppale ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tey moytu nag bépp biddaa ak gépp cànkute, bépp biddaa ak gépp cànkute ak lépp lu siiw nag mbooloo mépp di ko def taddu noona, donte ñëpp nga ca maas itam nga moytu loola. Rawatina nag yi nga xam ne nag tasaaroon ci jamono ji nu toll te siiw, bu dee suñ jamono ji mën nañu wax ne réseaux sociaux yi nga xam ne lu daanaka lu ne nga ca, ñëpp marché ca, nga xam ne mbir mën naa ko ñëpp ne ca, nga jàpp ne lii dëgg te fekk lool fekk du dara. Tey lépp nga jëfandikoo li sunu Boroom wax ne defal naa leen ci yonent bi royukaay bu rafet rafet ci képp ko yaakaar Yàlla, yaakaar bis penc. Waxit ci beneen aaya ne lépp lu ne yonent bi indil ci diine, ci am njàngale, ci ay tegtal, na ngeen ko jël jëfandikoo ko. Lépp lu mu leen tere na ngeen ko baax. Kon lu mu digle la nga ca man lépp ba sa kàttan yem na nga ko def, lu mu tere nga ba lépp. Yàlla na sunu Boroom defal tawfiq te defal leen ko ci xemem loo gim leen xemem, defal gim leen defal xememte ci Yonent bi sallam. Waaye na ngeen bari bari itam lu ngeen di julli ci moom, na ngeen bari lu ngeen julli ci moom ak sëlmal ci moom. Yàlla na Yàlla jéggal te jéggal leen, jéggal mboolem jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.